Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di maître Juan Branco bokkoon ci avocat wu président Ousmane Sonko yi, am na akub ngandam problème foofee ca biir France, te bu fekkee ne luñ ko jiiñ li ni mel am na, boo moytu dinañ ko daal di radier définitivement ba dootul nekkati akub avocat ci juridiction française bi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne daa am ñeent jigéen yu dëkk France yu génn daal di wax que ne kookee di maître Juan Branco dalee naa violé woon ci diggante atub 2021 jàpp atub 2017. Si li ni mel, ci ñeent ji victime yooyee, ñett ñi amal nañ akub témoignage daal di wax naka la leen kookee di Juan Branco violé. Premier victime bi ne kookee di Juan Branco moo ko violé ci atum 2021 ginnaaw ba muy am 20 ans juste. Ne mbir mi nu mu demee moom mooy que ne avocat boobee di maître Juan Branco daf ko invité woon ci benn appartement. Ne ginnaaw bañ nekkee woon ci biir appartement boobee nag, ci début bi kookee di Juan Branco da doon comporté woon normalement, waaye ne ginnaaw ba mu jëlee ñaari substance chimique te muy lamantine ak opiacé, ne kookee dafa jékki-jékki comportement am di changer totalement. Ne si naka noonu la kookee di maître Juan Branco tàmbale di ko songu, bëgg ñu daal di ànd am akub rapport. Nee nag si li ni mel dafa njëkk a puus kookee di maître Juan Branco, kookee gën a violent, gën koo songaat, ne ragal mu daal di koy dóor wala mu daal di koy def leneen moom moo sababoon mu daal di koy bàyyi, kookee daal di àgg si kawam, te ne li ni mel akub viol la. Ginnaaw kookee, ñaareelu victime bi ne moom akub njegeñaalewu famille wu maître Juan Branco la. Ne moom en 2017 la ko kookee di maître Juan Branco daal di invité ngir ñu daal di tase ci benn boîte de nuit ngir ànd daal di dem divertiru. Waaye ne lu mu remarqué moom mooy que ne ginnaaw bañ àggee ci boîte de nuit boobee la ko kookee di maître Juan Branco daal di jox akub ndox ci verre, waaye ne ginnaaw bam naanee ndox moomee daa commencé di sentir ay malaise. Mais ginnaaw li ni mel la ko kookee di maître Juan Branco daal di wax que ne bàyyi mu yóbbu ko, mu déposé ko kër yaayu Juan Branco, ndax kër yaayu Juan Branco moom moo gënoon a jege boîte de nuit boobee ñu féetee woon. Nee nag ginnaaw bañ àggee ci kër yaayu kookee di Juan Branco, Juan Branco da ko jël daal di ko yéegal ci appartement bu nekk ci kaw. Ne ginnaaw bañ àggee ci kaw ba mu ubbee fenêtre bi tàmbalee di féexlu ak air bi ci biti, ne si la ko kookee di maître Juan Branco dikkee par ginnaaw tàmbalee di ko violer. Nee nag ginnaaw ba ñu yéegee ci canapé bi daa jékki-jékki rek daal di mel ni ku xëm, daal di fàtte ba gannaaw suba lu xewoon ci diggante moom ak maître Juan Branco. Te ne li ni mel lu ko sabab moom mooy verre ndox boobee kookee di maître Juan Branco joxoon ko ci boîte de nuit bi mu daal di koy naan. Ginnaaw li ni mel, ñetteelu victime bi ne en 2017 ginnaaw ba ñuy amal ay campagne législative foofee ca France, kookee di Juan Branco daa bokkoon ci candidat yi. Ne si li ni mel nag da koo jëloon ngir mu daal di nekk vidéastam, ngir daal di koy dimbale mu daal di nekk akub député foofee ca France. Waaye nee nag benn bés ci ay guddi ginnaaw ba mu wéetee moom ak kookee di Juan Branco ca biir bureau ma, ne kookee di Juan Branco daa jékki-jékki tàmbale jël loxoom bi di ko dugal ci zippam bi di laal awraam yi. Ne si li ni mel nag dafa obligé woon daal di riposter physiquement, daal di bu max kookee di maître Juan Branco ba kookee daal di koy mujj bàyyi. Te ne li ni mel du lenn lu dul viol. Ginnaaw li ni mel, ñeenteelu victime bi donte porte na plainte kookee di Juan Branco, waaye nag amulul benn témoignage public daal di koy jëmale ci lu xewoon dëggantaan ci diggante moom ak kookee di Juan Branco ginnaaw ba mu koy jiiñ viol. Donc kookee di Juan Branco.
Bu fekkee ne fee yuñ koy reproché moom moo ko daal di amal, dinañ ko daal di radier définitivement ci justice réewu France ngir bu mu fa nekkati avocat. Ginnaaw li ni mel, Fary di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi naka la kookee di Amadou Sall di doomu président Macky Sall di daan manipuler mbër yi, di leen soppi ay nervi ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République. Si li ni mel, kookee di Fary ne kii di Bou Siteu, ginnaaw ba kookee di Amadou Sall joxe woon Zarko xaalis ak ay jakarta ngir mu daal di koy distribuer ñu nekk ci ginnaawam, ne kookee di Bou Siteu dafa génnoon amal akub interview daal di wax ko ne moom it daa bëgg kookee di Amadou Sall daal di koy dimbale, jox ko xaalis ak ay jakarta ngir mu daal di jàppale ay jege ñaaleem. Ne ginnaaw loolee ba tey buñ sukkandikoo waatee waat ci kookee di Bou Siteu, ne ba mu njëkkee sàkku ndimbal ci kookee di Amadou Sall, ne kookee di Amadou Sall daf ko daal di contacter, daal di koy jox rendez-vous benn bés ci guddi. Nee nag ginnaaw ba mu àggee foofee, kookee di Amadou Sall daf ko xamaloon ko ne dina ko daal di jox xaalis bu bëree bëri, waaye tamit dina ko jox ay jakarta ngir mu dimbale ñi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaawam te seen doole jotut seen ginnaaw. Waaye nag ne ba tey buñ sukkandikoo ci kookee di Bou Siteu, daa waxoon ko ne kookee di Amadou Sall da cee tegoon benn condition, te moom mooy que ne bu fekkee ne jël na xaalisam boobee ak jakarta yim ko nama daal di jox, kon dina ko daal di rendre benn service, te service boobee du ko ko wax lu dut bu waxtu bi jotee. Nee nag li ni mel ba tey buñ sukkandikoo ci kookee di Bou Siteu, ne moom moo ñaawaloon xelam, te loolee moom moo sababoon laalul woon un franc bu jugee woon kookee ci Amadou Sall, waaye tamit laalul woon jakarta yim ko namoon a jox. Donc kookee di Fary ne kookee di Amadou Sall di doomu président Macky Sall en réalité da doon teg deal di manipuler mbër yi, di leen doon jox xaalis ak ay jakarta ba noppi di leen doon gëmloo ko ne seen koñ lañ doon protéger ginnaaw buñ àndaloon ak policiers yi ne dañ daan défendre ñi nga xam ne dañ doon wàcc ne dañ doon taal seen koñ. Donc ne kookee di Amadou Sall moom moo doon def mbër yu bari ci réew mi di Sénégal ay nervi ba noppi daal di leen doon booleel ak waa police nationale, ñooñee di doon amal le sale boulot waa état bu fi nekkoon te muy régime kookee di président Macky Sall. Te ne ci mbir moomee du Zarko kese lañ fi daal di lim, ndax ne mbër yu bari limoon nañ seen tur ci ñi nga xam ne ay nervi lañ woon te ñu doon amal le sale boulot état wu kookee di président Macky Sall. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.